Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Dañ am jafe-jafe ci ot yi di julli ba ci màggal gi ñu jàllal rek moo ci mujj. Maanaam mbokk taalib yi nga xam ne ñoo nekkoon ci njalbeen ñëw gi, am na ci ñoo xam ne wàccoon nañ di bëgg julli, waaye safar bi nanguwul taxaw. Li ma wax yéen yëpp xam ngeen ko. Kenn ki di mu kabbaru, keneen ki di jaaliba, sindi tuddoon nañ ko ci ak ñeneen. Ñu wàcc heure julli jot, ñu bàyyi ot bi mu dem. Xam naa ñeneen ñi tamit di bëgg wàcc, mujj ot bi taxaw, ñoom dañuy mujj dox ñëw. Kon loolu day wane ne liggéey bi liggéey bu am résultat la. Soo ma waxoon tey yow de damay dégg ngay faral di wax nit ñi ne ñëw jokku si Abdourahmane, jokku si Abdourahmane ban wuute la am ak keneen, ban wuute la am ak ñeneen ñu nekk feneen? Ma ne la fan nga gis ñoo xam ne dañuy wàcc seen ot bàyyi ko mu dem, ñoom ñu dugg ot ñëw wala ñu dox ñëw ngir julli? Man de dëgguma. Démb ot bi nga xam ne moo mujj ñëw, mu ñoom Sëñ Saam, ñoom Seex Muhammadul Amin, jël nañ ot bi ba génn Ndar, ñu xamal ko ne sa heure julli jotee da ngay taxaw ñu julli. Borom ot bi lan la leen wax? Nee leen man damay liggéey, talu moo yi ngeen taw. Nee na moom day liggéey. Mbokk yi mu laaj ndax am na benn liggéey bu gën a foor julli? Loolu la leen tontu. Daf leen xamal ne man yi ngeen nekk nekkuma ci, man damay liggéey. Xam naa daf leen bëgg wax ne rek caaxeen yi ngeen nekk man dama ci nekk. Xanaa xamoo ne ñun yenn saa yi ñu yore suñu course di jaam Yàlla di julli, ñu bari dañu jàpp ni xëy na ñun duñ liggéey. Te noonu leen dàkk liggéey 100 000 yoon, ndax Sëñ Tuubaa loolu la liggéey, liggéey ak jaam Yàlla. Jaam Yàlla teewul a liggéey, waaye liggéey tamit warul a teewe jaam Yàlla. Xoolal kooku rek, te kooku dafa bari ci dëkk bi. Mu ne moom ñi julli ñi, maanaam moom nekku ci liñ ne, maanaam moom am na lu mu nekk may dafa am fulla, dafa am fayda, ndax moom dafay liggéey. Ay julli yi di tardeer nit, moom yooyu du ko tardeer. Laa ilaaha illa wallaay, bis bu muy sukuraat dana xam ne lépp dëgg la. Yi mu doon xeeb, ñu koy wax jullit muy bañ, nan lañ mujjee ak sëfoor bi? Dañuy wàcc, ñu ne ko comme que noonu la, sa heure julli jote doo ñu may ñu julli, may ñu ñu wàcc. Noonu lañ wàcc, ñu mujj di wut ot ba Yàlla dimbali leen, ñu am sëfoor boo xam ne bi ñu ko woowee ñu ne ko nun nag sa heure julli jote dañuy julli. Kooku moo leen indi. Naam guddee nañ, naaje nañ, waaye ñoom yes nañ ci jàmm. Soo heure julli jotee ñu julli, te ñoom loolu rek moo leen yitteel, te loolu teewul leen liggéey. Kon soo ma laajoon li may wax di woo nit ñi, ci lan laa leen di woo? Lii résultat la. Soo may laajee résultat, may la nun lii lañ jàppee résultat. May nit ki mu fexe defar boppam ba li ko Yàlla sant da ci nekk, waaye mu defar boppam ba xam pas-pas bu wér, waaye mu defar boppam ba am pas-pas bu wér. Loolu nag dafa laaj nga nag yàgg biir daar ji, maanaam di raxas sa xol ba mu set wecc, nga xam ne yow doo iñaane kenn, nga xam ne yow doo bañ kenn. Loolu tamit nag julli di koy def ci nit. Nga dem ba gëm ndogal. Hizbu Rahman day def ci nit lépp lu Yàlla dogal ci moom Ma gëm ko. Loolu jikko yi waa Hizbu Rahman la bokk. Fan lañ jëlee jikko yooyu? Cheikh Abdourahmane. Cheikh Abdourahmane dafa gëm ndogal, dafa am xam-xam, dafa ragal Yàlla, dafa mën jàngale. Loolu moo tax moom wuuteeg ñu bari. Kon suñu amee ku mel noonu, ku mel neen tey ci aduna bi, dafa soxla nit ñi xam ko, ñu roy ci moom jikko yu sell yooyu. Ndax man de jàpp naa ne jikko ba jikko jeex, fonk julli juróom, jikko yu rafet, jikko gënul rafet jikko boo xam ne dafa dem ba mëntul faat waxtu. Cheikh Ibrahima Mbàkke da koy wax ne defar daal nit ki daal soo demee ba mëntul génn ci ndigal biir ak bitti. Ndigal mooy lan? Mooy li la Yàlla sant, mëntoo génn biir ak bitti. Su demee mëntoo génn li la Yàlla sant biir ak bitti, waaye nag dégg ko yomb na, jàpp ne mën nga ko yow sa bopp yomb na, waaye nag mën ko jafe na. Kon balaa nga ko mën, laaj na ñu tarbiya la, laaj na ñu defar la. Xool leen baat heure julli bi, julli bi, xool leen heure julli bi des na. Kon laaj na maanaam ñu tarbiya la. Yenn saa yi nga am lu lay metti, lu lay metti mooy am na loo bëgg def te loolu maanaam Yàlla da koy tere, ñu tere la ko, nga muñ. Foofu nag soo amul woon kilif bu lay tere, da nga am jafe-jafe. Yenn saa yi am loo bëgg def, waaye bëggoo kilif gi yëg ko, wala bëggoo sa mbokk taalibe bi yëg ko, nga bàyyi ko. Xoolal nag jamono boobu, fekkee amoo woon mbokk taalibe yu mel noonu, wala amoo kilif gooy seet, da ngay def lu la neex, di ko defe nu la neexe, ak heure bu la soobee ngay def rek te doo bàyyi. Loolu nag musib lay doon. Yow ci ngay sigg rek nekk ci, doo nekk ci ndigal benn yoon. Waxuma la sax génn ci ndigal, waaye yow doo sax dugg ci ndigal. Yow kay dangay dem rek, doo xam ne buñ bojj ak buñ bojjut, dangay dem rek nekk ci rek. Loolu nag lu jar bàyyi xel la, lu raglu la loolu sax. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu xam ne bàmmeel metti na, ñu fexe raxas suñu xol ba set wecc. Lépp lu yéene suñu bopp nañ ko yéene suñu mbokk jullit. Ñu bëgg suñu mbokk jullit yépp, ñu yéene leen jàmm. Lépp loo yéene sa njaboot, nga yéene ko njaboot keneen. Koo mun jàppale te Yàlla rek tax, nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Te Ibrahima Mbàkke nee na gàllaaj bu gën ci gàllaaj yi mooy nga yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Nga yéene ko sa bopp, nga yéene ko sa moroomu jullit, di defal sa bopp lu baax, di defal sa moroomu jullit lu baax, di waxal sa bopp lu baax, di waxal sa mbokkum jullit lu baax. Loolu gàllaaj la. Ñu fexe sax ci ndigal. Lépp loo xam ne xam nga ne lii lu wér la, Yàllaa ko digle, nga sax ci. Lépp loo xam ne lii lu wér la, maanaam ci lislaam la bokk, lu wér la, Yàlla da koy tere, nga jéem ko bàyyi. Ñu jàppalante bu baax nag, ndax jàppalante yi dafa am solo. Am na bu bari ñoo xam ne bokk nañ leen di tardeel, du doon julli, waaye li ma bëgg wax mooy du doon seen diggante ak seen boroom, waaye day nekk seen diggante ak seen moroom. Ndax ba fekk yow dangay julli, dangay woor, dangay aj, dangay génnee azaka, gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag yow amaana dangay jëw sa mbokk jullit yi, danga leen di lor, danga leen di sonal, danga leen di lépp loo xam ne rek luy lor nit rek mun nga leen ko def. Yenn saa yi nga mun leen dimbali, doo leen dimbali. Dimbal dafa yaatu, ba ci wax sax ndimbal la, li nga conseillé ko lu baax sax maanaam ndimbal la. Loolu kese rek mën na la tardeel. Ndax dañuy wax ne Yàlla dana laaj jaamam bis yowmal qiyaam, mu ne ko: yow Suma jaam, feebar woon naa te yow seeti woo ma. Mooy sa mbokkum jullit war seeti, wala mu xiif nga war ko dimbali, wala luñ demee, wala nga xam ne moom mi muy dugg ci erreur te xam nga ne lii ni erreur la, nga yéene ko jàmm, yéene ko lu baax, nga fexe waxtaan ak moom, maanaam conseil ko, mooy laa biire ko. Nit na soo koy laa biire dafa am teggin ni ñuy laa biire nit, mooy da ngay xool nu ngay waxtaan ak moom, waaye nga bañ ko laa biire ci biir mbooloo. Toujours nag gaaral ay wax rek, xëy na xam nga soo waxee wax bi mun na am dangay wax ak ñëpp rek, te moom dina dégg wax bi ci biir, dana comprendre, du comprendre moom ngay waxal, loolu mun na ne. Waaye daal doo toog ci biir mbooloo yëpp nga ne ko diw lu tax nga def nangam wala waroo woon def nangam. Loolu xewi sutur la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne képp ku suturaal sa mbokkum jullit ci aduna, bis yawmal qiyaama Yàlla dana suturaal. Te wallahi ñun ñëpp ay bëgg sutur Yàlla, waxuma la sax alaaxira, aduna gi rek su Yàlla xewi woon suñ sutur, mbokk yi, kenn ku nekk ñun rek, bu fekkoon tey Yàlla dafa muuri sutur yi, day doy waar de, wala dina doy waar. Toog bi ñu fi toog ñun ñi tey yëpp, mbooloo mi ñu fi mun toogee, kenn ku ne dowoo sa moroom, kenn ku ne amaana rusoo fi toog. Bu fekkoon tey Yàlla dafa muri woon sutur yi, amaana nit ñi mun na am kenn ku ne mun nga am kersa nga jaaj jóg dem si yoon, ndax doo bëgg kenn xamal la. Loolu nag kon lu jar bàyyi xel la, nit ki fexe di lu mun def ci lu baax, lu mun jàppale mbokkum jullitam mu jàppale ko, wax ko wax bu neex. Wax bu neex dafa baax. Nit ba fekkee sax amoo wërsëg boo ko mun dimbali, mun nga ko waxal lu baax. Waaye àdduna bi fuñ toll tey, ñoom lu ñuy wër ak di ko gis, ndax dañ la xamal lu bon lu wax ko. Rawatina tey internet bi, dangay gis lu doy waar. Yenn saa nga dégg ñu koy wax, maanaam nit ñoo xam ne yàkkamti nañ dégg dara rek bi dugal ko ci internet. Te bis bu nekk ñu gis lu baax nit def ko, te duñ génne loolu ci internet bi, duñ ko wax. Nit ñi daal ñoo doy waar, ndax nit day dikke def lu baax guddi ak bëccëg di ko def, waaye doo dégg kenn wax. Loolu moo tax dafa am koo xam ne dafa fekk mbooloo mu toog, mu daal jël benn tomb. Kan moo am bic? Maa ngi jéglu lu baax. Mu daal def nii, mu ne mbooloo mi, lan moo fi nekk? Lan moo nekk kayit bi? Gars yi ñu ne ko tomb bu ñuul moo ci ne. Ndax xam ne kayit bi ñaata moo fi weex, waaye tomb bu ñuul bi lañu gën seetlu. Loolu mooy lan? Nit mën nga def 90 yu baax, waaye nga juum benn rek, doomu aadama yi dañ koy sawar. Suñ dégg lu bon, jaral leen sax fay nit pour ñu waxtaan ci nit ñi, ndax seytaane xam naa ne ak seen bakkan ak seen bëgg lu siiwal lu bon. Seetlu ngeen lool. Am na ñoo xam ne suñ la woowee rek am na xibaar bu bon buñ la bëgg xibaar, wala am na leen luñ dégg, rawatina na ñu dégg ko nit ku baax. Loolu moom dañ sawar lool sax. Kon loolu tamit war na ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu bàyyi xel li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku suturaal sa mbokkum jullit, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina la suturaal. Loolu tamit lu jar bàyyi xel la. Ñu fexe tamit di jokk mbokk, ndax jokk mbokk bu baax la. Ndax yonent bi dafa sallallahu alayhi wa sallam da wax ne képp ku dagg mbokk, man Yàlla danaa la dagg. Te xam nga ne ku Yàlla dagg de daa dagg, waaye képp ku jokk mbokk Yàlla dana la jokk. Xam nga ne ku Yàlla jokk de daa jokk. Kan nañ fexe tamit di jokk mbokk, ndax loolu tamit lu jara bëril la. Nga fexe foo dégg ñaar yu jubóowul, nga kontaan lool, nga daal dem fexe ba defar seen diggante. Nga yore jikkoy pus Di ñaw, di defar. Ndax jullit dëgg-dëgg day nekk koo xam ne day defar, waaye mu bañ yore jikko yi lay set wala jikko yi siso rek, di dagg rek, di teg, di kontaan nag ci def loolu. Loolu baaxul. Jullit da ngay xam, da ngay déglu, fexe xam jikkoy lislaam, yore jikkoy lislaam. Jikkoy lislaam jar jikkoo la. Di laajte siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fexe di tënk ko jikko yu rafet, fexe lépp luy kontaan loo sa mbokkum jullit nga sawar di ko wax, nga sawar di ko def. Loolu lu jar bàyyi xel la. Nga fexe di jàng jikkoy ku tedd gi Sëriñ Tuuba, sëriñ bu mag bi, nga fexe di jàng ay jikkoom. Jikko yi soo ko jàngee nga jéem xool yow lan nga ci mën roy, waaye nga bañ rek, maanaam nga bañ rek yow moom di wër rek, maanaam li ko Yàlla defal woon, di wër loolu rek, maanaam kay na teraang li ko Yàlla teraloon, may karaam yi ko Yàlla defaloon, nga bañ rek di xool yooyu kese. Nga fexe jàngu jikko yi, ndax li nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi am, li ko Yàlla may, jikko yi rafet, maanaam ñoo làmboo loolu. Sëriñ bi lu jiitu loolu, lu jiitu muy am li mu am tey, liñ ko toppee, bi ngay demee ba di ko topp, bi demee maanaam ba am li ko Yàlla may mu rëy lool, ba yow lool moo rëy ci yow, ba mu tax nga topp ko. Loolu lu jiit mu koy am dafa làmboo jikko yu rafet, dafay làmboo jikko yu rafet lool sax. Sëriñ bi dafa làmboo jikko yu rafet lool. Xëy na mën nga ko bañ xam, waaye bu fekkee gis nga Cheikh Ibrahima wala nga laajte jikko Cheikh Ibrahima rek, daa xaw xam tuuti jikko sëriñ bi mag bi. Da Cheikh Ibrahima Mbacké ku mën a roy Sëriñ Tuuba, mu roy la lool. Sëriñ Tuuba moom ku ko jéem a roy rek, sooba Yàlla incha allah daa amee jikko yi yaaram, daa amee jikko yu sell. Nga fexe tamit maandu, ndax maandu tamit lu am solo la, lu am solo la lool. Nga fexe maandu ci lépp loo xam ne sa yoon nekku ci. Man nag am na loo xam ne moom maanaam duma ci maandu. Muy lan? Mooy ay xale ñu leen di sànq te ma war leen jël defar leen ci lislaam, waaye mu maandu ci ñoom, bàyyi leen noonu, bañ ci wax dara. Loolu moom kenn du ko tudde maandu, kenn du ko tudde maandu. Loolu moom du maandu moom. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax li ko Sëriñ Saam waxoon woon fajir bi léegi yéen a ngi fi toog, noppalu leen benn yoon. Xam naa ne sonn ngeen, waaye nag lislaam moo ko jar. Dana am loo xam ne nag amaana bi mu ko defee yàgg na, waaye nag danaa ko wax tey lu jiit ñu ci jokk. Ñu xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Ñu fexe ragal Yàlla, ñu fexe bëgg lislaam, ñu fexe bëgg lislaam. Mbuñ bëgg dara lu dul loo xam ne dafay tax su lislaam jag, mbuñ ko bëgg. Lépp loo xam ne dafa yàq suñu pas-pas wala dafa yàq suñu lislaam, nañ koy moytu suñ kin kaptan. Man de lislaam moo ma jaral lu nekk. Keroog bi may jokkee sa Brahman, bëgg ba ma bëgg lislaam tax na ma fas suma xol. Tey jii ba fekkoon sax man dama bokkoon ci benn xeet, génn na. Kon yëg leen ne man muridin bokkuma ci benn xeet. Kon sama amee xeet mooy sama xeet mooy ban xeet? Mooy xeet lislaam. Tey ji su fukkeelu at man maa leen ko maanaam bégale yéen waa Hizbu Rahman.
10 at maa ngi ànd Cheikh Ibrahima. Ma bëgg leen lii tey jii. Man Mouridine bokkuma ci benn xeet. Maa ngi di làkk wolof, dem ko dëgg rek. Danaa làkk pulaar, dem ko dëgg rek. Kese. Ban xeet laa bokk? Xeet lislaam. Ndax nit Yàlla bi, biñ ko laajee ci wàllu xeetam, de wax man de juddu naa ci imaan, islaam, ihsaan. Weddiwuma aay bi, yow mi di indi aaya wala yow mi nara di wax aay boobu, xam naa ko. Waaye Yàlla daal nee ne mbokk dëgg-dëgg daal mooy mbokk jullit, mooy mbokk buy sax, mooy tax nit doon nante. Nit luñ bokk bokk bokk, nit luñ bokk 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 te bokkuñ lislaam, duñ doon nante. Kon bis ni tey na ñëpp xam ne man Mouridine suma xeet mooy lan? Mooy lislaam. Ku bëgg nag mun na ñëw ñu bokk xeet, kenn teriwu ko kenn. Ku bëgg tamit mën nga wee sa xeet bu nga nekkoon, araamu. Waaye man daal na ñëpp xam ne man maanaam am ma xeet bu ma bokk. Xeet bu ma bokk mooy ban xeet? Mooy xeet lislaam. Na ko ñëpp xam, maa ko wax tey, 2025 lañ nekk, maa ko wax ci bis Màggal Tuuba. Na ko ñëpp xam. Koo xamul woon, am na ñu ko xamoon, waaye nag koo xamul woon wala ku ko bëggoon xam, na ko xam tey. Loolu moo tax ma leen daan wax ne nun suñ xeet mooy lan? Mooy rahmaaniya, mooy waa kër Seex Ibrahima Mbakke. Waaye léegi nag dem koy wax rek mu leer. Man xeet bu ma bokk mooy lan? Mooy xeet lislaam. Kon suñ la waxee xeet muridin mooy ban xeet, waxal ne moom de nee ne li ma dëgg mu wax ko moom ci boppam, mu waxal ko boppam, nee na moom xeet bu mbokk mu tudd lislaam. Waaw, man xeet bu ma bokk muy tudd lan? Lislaam. Man tey jaay naa suma lépp, jaay naa suma njureel, jaay naa suma lépp, jënd naa ko lan? Lislaam. Kon maa génn ci lépp, bàyyi lépp ngir lan? Ngir lislaam. Ndax li ma nekkoon bu njëkk dafa araam? Déedéet, dara nekku ci. Lii suma maanaam suma mbir bopp la, suma décision la, maa ko jël te xam bu baax lu tax ma jël ko. Bi mu ko jëlee tamit yàgg na, waaye feeñal bi tey ji laa ko feeñal. Yàgg naa ko wax, di ko wax par nii nii rek, waaye tey moo wax naa ko mu leer. Kon na ko ñëpp xamee noonu. Kon su ko defee mu joxe ndénkaane yi. Mouridine, liggéeykat Seex Ibrahima Mbakke, xeetam di lislaam, mooy joxe tey ndénkaan yi di ko jox ñii. Kon ngeen teewlu bu baax li may bëgg wax, ngeen jàpp ko. Képp koo xam ne tamit yaa ngi ci biir mbooloom bi te nga bëgg bokk ci Seex Ibrahima, bëgg nekk taalibe Seex Ibrahima Mbakke, déglu li may wax rek, nga jàpp ko, nga nekk taalibe Seex Ibrahima Mbakke rek, nga jaam Yàlla. Kon déglu leen yéen góor Yàlla yi, déglu leen yéen soxna yi. Mouridine nga xam ne liggéeykat Seex Ibrahima Mbakke la, bokk ci xeet bu tudd lislaam, mooy waaj wax nii, moo leen di waaj jóg ndénkaane yii. Kon lépp lu nga jàppoon ba heure julli jot, bàyyi leen ko ngeen dem julli. Dégg ngeen léegi mu nettali ñoo xam ne dañu nekkoon ci oto ba heure julli jot, dañuy wàcc oto bi, bàyyi oto bi mu dem, ñu def tànk. Ñoom maam Seex jóge nañ Kelkoom, ñu wàcc di julli, oto dem bàyyi leen. Noonu lañ defe tànk di maajaan di dugg ci oto ba nit ñi bisee. Lan moo leen ko jaral? Julli. Lan moo leen def noonu? Seex Ibrahima. Képp ku bëgg julli, ñëwal nga ànd ak nun. Nun ñooy waa ki Seex Ibrahima Mbakke. Julli rek, julli, naafila, jàng Alxuraan, jàng saa ci Tuubaa yi, jaam Yàlla rek. Kon lu ngeen jàppoon ba heure julli jot, bàyyi leen ko ngeen dem julli. Yàgg ngeen ko dégg de, waaye tey jii dama bëgg li may wax ngeen fexe mu yees yéen, mu yees seen xol. Na mel ne tey jii ngeen ko mës dëgg. Nga fexe nag fas ko yéene jëfe. Lu ngeen jàppoon ba heure julli jot, bàyyi leen ko ngeen dem julli.
Lu topp mooy fexe xam seen diine, ngeen fexe xam seen diine, di jàng seen diine, ndax xam day tax moytu. Xam dafa am solo lool. Déglu Cheikh Ibrahima Mbacke, déglu Serigne Sam. Nun borom xam-xam yi ñuy jànge Cheikh Ibrahima Mbacke, Serigne Sam. Man nag damay soññe di jëmee Cheikh Ibrahima, damay soññe di jëmee Serigne Sam. Cheikh Ibrahima Mbacke nag ci moom lañ jébbalu, mooy suñu sëriñ. Man mi damay def taal Cheikh Ibrahima rek. Lu topp mooy ñu jàng alquran, di jàng kasaay Serigne Touba yi. Lépp loo xam ne moomuñ ko, nooy ñàkk jël am ko. Lépp luñ moomut rek nañ ñàkk jël am ko. Te ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu defaraat suñu bopp bu baax, ñu gën defaraat suñu bopp, ñu gën jàppaat suñu biir, ñu xam ne lu baax yombut. Bismillah, ko ñu doon jokk mu ngeen talal.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.